وخاني في سنخان هون جل مانه جميع الأسى والخير اليوم تائه.
Sëñ Maxtaar Sylla bëkk néeg moo ko nettali.
وخاني في
Nee na da sëñ bi day tàngal kafe ba baraada bi di bax te sëñ bi yëkkatiwu.
جميع الأسى اليوم
Sëñ bi néew na lu daa def, lu ci ëpp moo koy defal boppam. Sëñ Maxtaar Sylla nee na bi mu baxee, ma ne xëy na sëñ bi da koo faay, xaaral ma teggi ko. Nee na bi ma koy teggi jàppee ma ko dara ndax yàkkamti. Nee na bi ma téyee rek ma wacca sama loxo, sëñ bi ne ma digal le ko jàppe ko dara. Nee na ma jël ab morso jàppe ko. Nee mu ne ma Maxtaar, ma ne ko Mbàkke, mu ne ma sawara moom ku dul seen waa ji
والمدافع.
Daal ne ko bi ma nekkee ci tukki géej gi, tubaab yi ñi jàppoon daf cee am jamono yoo xam ne dañ leen daan lakk, nga xam ne ku ci aaye dañ lay lakk ba nga mel ni sàngam. Ne ko diw sàngam de keroog ba mu aayee fa la ma fekk, waaye bi mu ñëwee dana ma dama bëgg nga dox sama diggante ak sawaraw àllaaxira. Ne ko dox naa sa diggante ak sawaraw àllaaxira du ca lakk. Sëñ ne ko Maxtaar si mu ne ko Mbàkke, mu ne ko bu ne ma woon sawara woowu sax du ca lakk, waaye wóolu dane ma àllaaxira. Daal ne ko waaye dañ koo lakk ba mu ñor mu sànni. Ne ko waaye yéen de kii seen waa ji
جميع ما
Ne ko keroog sawara woowu dañ ko doon lakk benn yoon, dañ koo lakk ba muy 10 yoon, ngir ne man lii faagaagal nit ñi du ma faagaagal. Ne ko keroog dañ koo tàngal ba mu mel ne ak soow, ñu ne ko ubbet, ne ma ca yur, bàyyi ma ca, bàyyi ma ca, bàyyi ma ca, ba defe ne bu doon lu ñor sooy na.
به تنتفي دارا لخير خوات. عليم
Ne ko bàyyi ma ca, bàyyi ma ca, ba defe ne bu doon lu ñor sooy na. Ñu ne ubbet fekk ma may Ne ko keroog ba ma ne faa tegg sama tànk, ab sedd toppe na ma fa boo xam ne ba fii ma toog di wax ak yow sedd boobu sawara ku seen waa ji.
ويقي جنابي. صلاة وتسليما من الله أبتغي.
Ci jamono yooyu la ko doon Mooy ci jamono yooyu la ko doon toggee Ba mu àgg nga xam ne jëfandiku rek moo ci des.
لمن كان أبدا يسارع. محمد المنجي.
Waaye man jàpp naa ne Ndar la Sëñ Tuubaa gën a sonn, ndax keroog bi ñu ko fi jëlee, li des ci weeru safar wépp Ndar la ko nekk, ak weeru gàmmu wépp, ba mu des ñaari fan yu mujj ya. Ñaari fan yu mujj yi rek la ne lañ ko génne. Diir boobu mu nekk Ndar, Sëñ Tuubaa daana wax ne lu dul génn ru daj na ko fa, waaye daana wax ne it maanaam lam fa daj du ko nettali, ndax du ay teggin ci digganteem ak boroomam. Daa jàpp ne tarbiya bu ko suñ borom doon tarbiya la. Foofu ci Ndar fa lañ ko njëkk a booleeg maanaam gaynde googu ñuy wax. Biñ koy booleeg moom it, sëñ bi diggante boobu bu ko daa nettali da daa wax ne tubaab yi bu fekkee mas nañoo am lu leen neex ci man, bis boobu lañ ko njëkk a am. Ndax nee na bi ñëwee ba fi gaynde gi nekk ñu bëgg ko fee dugal, sëñ bi nee na damaa gàntal mel ne ku bañ. Ñoom ñëpp ñu daal di nee na ki leen jiite woon dafa ree ba fëgg lim tiimoon, daal ne mësuñoo gis lu mu ragal, waaye tey moom gis nañ lu mu ragal. Ndax nee na boobu dañoo defe ne damaa ragal gaynde gi ma jàkkaarloo, te fekk nee na booba Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mi ma doon sàkkoo gis Daaru Xuddoos, bi mu nekkee Daaru Xuddoos, te nee na bi ma koy gis am lu dox sama diggante moom, moo ma xamal ne maag yow ñooy ànd dugg foofu, te samay teggin mayuma ma di ko jiitu, ma taxaw di ko nekk. Nekk googu nag lañ jàppe ak ragal, moo tax ñu bëgg diggante boobu. Sëñ bi daal ne bu ngeen gisee gaynde gi nooy, Rasulullahi la gis, moo tax mu nooy ci kanam Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.